Nga ko doon gérer ba Yàlla defal la ci sutura par rapport ak jamonoy tey nga xamante ni étudiants yi ñu ngi grève ici, grève là-bas, mu ngi noonu daal, macha Allah.
Li ci ëpp nag, li koy def mooy xale yi ñàkk leen wax dëgg. Ba leen waxee dëgg rek, ba leen joxoñee ñu dem.
Dëgg la.
Tey def loo mën. Boo deful loo mën, ah, bu ñu ñëwee foog ñu song la.
Dëgg la.
Man nag, li tax ma mën déggoo ndax ñoom tam dañ ci doon boole tam def ñaan. Da sëñ Abdou.
Ndeysaan.
Si Malick, sama baay bu baax bii.
Ndeysaan.
Man tax naa ko mu ñëw ni biir université.
Est-ce que
Ndax dama daan def bu may wàccax sama oto rek, foo laay jàdd tëb daw. Surtout grève yu metti ya. 88 ma daw dugg, Pape Matar Kébé si bunt bi. Mu ne ma paa bi, ma ne ko ana góor gi? Mu ne mu ngi si biir. Ma dugg fekk ko ndeysaan mu ngi toog. Mu ne ma waa Aram, lu xew si université bi? Ma ne ko papa daal sonn nañu trop. Ñu ngay taal cité ba nangam nangam depuis une semaine. Mu ne ma lan la? Ma expliqué que lan la. Ma sàcc wax ka nag ñanaax ñan ñoo diriger affaire bi. Mu ne ma ñoom, damay bañ tudd turam fii.
Dëgg la.
Parce que doomu kilifa la. Man muy dégg sama rakk la sax, sama doom la. Waaye ba ma ko ne moo ko diriger, mu ne ma nga ne. Ba pare papa am yooyu fonction, nekk imam ratib. Mu ne ma nañ ma leen indil jagsaaw laa wax tout de suite. Ma daw delluwaat cité, fexe ba juróomi bus rañ sa lekk si biir campus bi. Da leen papa Abdou ne na ngeen ñëw uyu si ko jagsaaw. Waaye boobu leen ko waxee, teguñu si baat.
Ndeysaan.
Teguñu si baat. Te jiitu loolu fekk na papa Abdou bëñam di metti. Ma dem fekk ko muy sëbeenu. Ma ne ko papa lan la? Mu ne ma suma bëñ bay metti, Aram.
Ndeysaan.
Ma yërëm ko, ma daal di nekk ñun am nañ dentiste. Mu ne ma ah. Mu ne ma bàyyil, ma ne ko bàyyil ma dem jëli ko, muy Sëriñ Mbay Kan.
Ndeysaan.
Ma ne ko bàyyil ma dem jëli ko mu fekk si la fii. Papa Abdou xam nga lu mu def? Diggante bi may dawee ñëw, parce que boobu temps journée continue amagul. Diggante bi may jóge cité daw ñëw di añ si, di daw dellu. Ma dugg si toog sama bureau rek. Papa Tall dugg si.
Ndeysaan.
Chauffeur bi. Ñu dawal oto bi ba foofu, mais xamuñu woon ne am naa porte boo xam ne oto bi day dugg ba si biir. Papa Abdou raam ndànk ak deesam bi gaare. Ndey sa fi gaaw di muy wër téléphone oo ma. Ne ma xam nga Papa Abdou mu ngi biir campus ba. Ma ne ko Papa Abdou? Mu ne ma waaw, nee na day ñëw pour bëñam bi. Mu ne sa ma daw génn sama bureau, daw dogale ko. Ñu jàpp ko di koy dugal.
Ndeysaan.
Ba léegi fauteuil dentaire ba mu nga fa.
Macha Allah.
Bu xottee ko ñu daal di ko defaat cuir. Delluwaat ko fa.
Ndeysaan.
Day sa fi ne ma am na lu góor gi doon def si biir campus bi de.
Macha Allah.
Waaye daal campus bi dafa dog. Pavillon yi xale yëpp pël pël, ku nekk daw génn.
Ndeysaan.
Ñëw dañu mujj baare foofu sax pour kenn bañ yegg si. Lii defal na ma sama sak la de. Ndax maa ko fa tax a dugg.
Wallaay sa sag la. Wallaay ndoy sa sag la, macha Allah.
Wallaay wallaay si Malick.
Waaye da baax mu yaay sa fi jot ñang dafa baax.
Waaw.
Baax lool, macha Allah.